Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namm naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, Kawtef nag am fële ca Géejawaay la nag xewee lii nii, parce que nag ñaari nit lañu fa jàpp, ñaar ñoo xamante ne si ay góor lañu, ay commerçant sax mënees nañ ni que moom lañu, loolu lañ leen identifié. Ñoom nag commerçant yooyu, mbokk internet, dañ leen a teg loxo di leen toppi diffusion illicite de données personnelles, incitation à la débauche, chantage, xeet googu noonu daal. Dama leen di ñëwoon nag ci càppaandaw gi li nga xamante ne si moom la ñu def. Ku ñu naan AK, kooku noonu nag moom ab aide ménagère la, minduwaan la, ci loolu noonu lay yëngu. Naka noonu nag nee na mu toog ba benn guddi ci mois bi, mu toog ba benn guddi am ku ko message ne ko salut. Nee na mu ni ko ça va. Nee na kooku jékki-jékki rek daal di koy envoyé, mooy vue unique yooyu ñu lay flash yi nga xamante ne si benn yoon nga ko gis doo toog gisa. Nee na am mu envoyé ko mais numéro bi ni ko ça va, envoyé ko benn vidéo boo xamante ne si moom la en fait. Mu def ci dung daal ne ko ndayam juree. Nee nag vidéo boobu, nee nag mu tiit parce que en fait koo xamante ne si moom xamu ko ci Adama, xamu ko ci aw, kooku nan la def ba am ay vidéo am en fait. Nee na ci noonu la chantage yi commencé, kooku naan ko boo gaawul dinaa publier vidéo yi, bu yeboo nga def lu gaaw, lu ma la wax rek nga def ko. Xale bu jigéen bi ci la ne ko léegi yow lan nga bëgg? Mu ne ko dama bëgg nga envoyé ma yeneen vidéo yoo xamante ne si ay vidéo yoo xamante ne si da nga cee def yaramu neen la aussi tamit. Xale bu jigéen bi aussi tamit ndeysaan naïvement moom it mu jël yeneen xeetu vidéo di ko envoyé waa ji juste pour mu bañ a publier vidéo yële. Affaire yi dem ba ëpp ko loxo, waa ji di ko jox ay rendez-vous ak yooyu noonu. Ñaari waay yi sax laay wax, ñu koy jox rendez-vous ak yooyu noonu. Bi ñu koy jox ay rendez-vous muy dem, li tax muy dem parce que en fait bëggul woon nee na ay vidéo am ak ay photo yu nga xamante ne si ni solo ci yére di dugg ci internet bi, adunaam di yàqu. Ci noonu gars yi commencé di ko menacer, di ko chantage, di ko menacer, di ko chantage. Moom nag ndeysaan bi mu demee ba sonn, parce que nag lii nii mu def moom la waroon njëkkee def, mais peut-être ni mu tiitee xalaatu ko. Bi mu demee ba sonn nag ci la dem daal di porter plainte. Waaw, bi mu dem nag porter plainte, bi mu demee porter plainte nag ci commissariat bi ko gën a jege, ñooñu noonu nag daal di commencé di enquête, ne ko nag continuer rek ngay wax ak waa ji comme si en fait dara xewul, ñun dinañu ko piège. Ñooñu ci la ñu continuer di def seen enquête secrètement, silencieusement, di ko def discrètement bien sûr, ba xëy teg loxo ñaari xale góor yi. Ñoom ñaar ñëpp ay commerçant lañ. Nee nañu kenn ki mu ngi tudd Diallo, duñu wax tur bi, ki ci des aussi tamit maleb tur bi rek parce que turam kese lañ joxe sans santam. Du coup ñoom ñaar ñëpp ñu teg leen loxo. Ba ñu leen tegee loxo nag, liñ leen njëkk a laaj mooy en fait fan ngeen jëlee vidéo yi, parce que xale bu jigéen bi xamu leen. Bu fekkonte ne daf leen a xam sax mës a sekk ak ñoom dara wala et tout ñu comprendre, mais xale bu jigéen bi xamu leen. Ci lañ ko laaj. Bi ñu leen laajee en fait ñu ni que nag ku tudd MD moo leen jox vidéo yi. MD moom mu ngi Italie. MD nag ak xale bu jigéen bi xamante nañ. Bi ñu xamante en fait peut-être ci la ñu sekk relation yoo xamante ne si xale bu jigéen bi mu ngi yëkkati ay vidéo am di ko envoyé, muy ay sextape ak yooyu noonu. Par la suite nag ci la kooku noonu nekk Italie jëlee li nga xamante ne si mooy vidéo xale bu jigéen bi daal di koy envoyé, daal di koy envoyé ku góor ki. Ku góor ki tourné envoyé waat ko ba pare jox ko numéro xale bu jigéen bi. Ku góor ki tourné envoyé ko ki nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi, ba pare commencé di ko chantage moom ak xaritam boobu nga xamante ne si ñooy jaayandoo. Mbokk internet yi, kawteef mu nekk nag lu nga xamante ne si lu doy waar la, mu ngi xewee fële ca Géejawaay. Jamono ji may wax ak yéen, affaire yi mu ngi ci loxol yoon. Xale bu jigéen bi nag daa jooy ba wadd, ndeysaan dafa jooy ba dagg parce que en fait dañu koo nax. Nee na moom ki ne Italie, le fait que mu jël ay vidéo di ko partager ak ñeneen, ñooñu noonu aussi tamit jël vidéo yi commencé di ko ci menacer, di ko tëddee, di ko ci chantage, di ko ci laaj lu ne. Nekkoon na aussi tamit lu nga xamante ne si lu metti la woon, te moom nee na voilà liggéey la xam et tout, daan dooleem ak yu ni mel. Mbokk internet yi, loolu nag jamono ji liñ koy gis ci réew mi bari na torop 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 torop. Ñoo xamante ne si nag ay maître chanteur lañu, ci wàllum sextape la ñu lay chantage. Amaana am na ci ñoo xamante ne si nii sax dañu koy sekk ak yow nga mu neex la, mu neex leen ba pare, ndeke ñoom filmé nañu la wala enregistré nañ la te yëgoo ko. Bu ko defee bu ñu paree tourné jël affaire yi di ko partagé. Bul jàpp ne que nit ki mu ngi Europe, mu ngi Italie wala mu ngi je sais pas feneen, nekkul Sénégal rek nga jàpp ne que soo ko envoyé vidéo yi que yow mi tu es protégé. Non, non, vidéo yooyu noonu nga koy envoyé, mu nekk fii ak mu nekk fële mooyam, bu ko bëggee détruire, bu la bëggee détruire daf lay détruire, bu bëggee yàq sa àddina daf koy yàq. Parce que lan? Réseaux sociaux yi, internet bi village la jamono ji, ñëpp a ngi ci biir réseau yi, mbedd la, dox daje la. Moo tax jamono ji ku ci def dara lu nga xamante ne si nag mbirim loolu noonu la ngay dund relation à distance, nañ koy sóoraale bu baax a baax. Relation à distance nag.
En général mooy indi yi nii yëpp, parce que waaw, da nga naan nit ki sori na, namm naa ko, namm na ma, xaar ma partagé ko sama vidéo bala moo seeti leneen ndax yooyu noonu. Ah, man de jàpp naa ne nga bàyyi ko mu seeti leneen sax bu fekkente ni loolu moo ko gënal, mooy jàmm ji. Parce que sa vidéo nga jël ko di ko envoyé nit, risque bi ci ne c'est énorme. Mën nga jàpp ne que waa ji en fait boo koy envoyé nit da nga naan nii kii nit ku baax la, kii du ma mës a def lii, kii du yooyu, bii du yooyu li xale di wax. Da nga naan kii may envoyé du bokkul ak ñeneen ñi nga xamante ne si ñooy tas vidéo yi. Nga envoyé ko, finalement mën na xëy cuub, mën na xëy mere la, mën na xëy ay humeur am mu dikkale, mën na xëy gis ci yow lu ko metti, wala nga ñaan ko xaalis mu mer, wala dara mu ni kii daf ma doon nax, wala am ku ne ci réew mi jaxase la ak moom, jékki-jékki wala ne la waay yow lii wala waay yow laa. Xam nga nit ñi dañoo soxor. Man am na ci ku ma xamoon koo xamante ne si nii en fait da doon génn ku ne extérieur, am ku ko woo nan ko waaye yow kii di soox ngay génn ak moom. Or que kooku jegewul sax fu ñuy sooxee en fait, mais xamaana jamono jooy ay tànkam amee woon na tànk bu metti, ñu woo copain ba ne extérieur di ko wax loolu noonu, nan ko waaye yow ki nga xamante ne si day soox ngay kii. En fait pour wane que ne ñi nekk fii ci réew mi dañuy woo ña nekk fële di leen rendre compte yow loo def, yow loo xëy def fii nii suba mën na dem gont ji fanaani ji fële na la extérieur, bu fekkee dafa am koo xamante ne si moom nga fa xam wala koo fa nekkal. Ñu def ko très attention, xool bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi koy dugal suñu diggante ak nit ñi. Nee naa leen jamono ji sa yaay wala sa sœur sax jarul nga koy envoyé li nga xamante ne si mooy vidéo yi, parce que xam nga lu tax seytaane daf lay mën-mënee ba nga partagé ko ci sa xol bu bon wala ci sa xol bu jeex, nga jékki-jékki jël vidéo sa rakk wala sa sœur partagé ko pour juste nakaral ko en fait, après nga regretté. Te gis nga booy regret day fekk ni que ay regret kese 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 ngay dese foofu noonu, fekk na yow le coup est déjà parti, def nga li ngay def ba pare, te loolu nga def noonu mën na yàq àdduna nit. Nit xaru na si lu nekk am na ci. Récemment vidéo yi nga xamante ne si gis nañ ci ay vidéo kocc, am na ku ci xaru woon. Kooku dafa dem ba nee na moom en fait xajatul ci dëkk bi, dafa dem ba xam ne que moom jaratul dara ci àdduna bi. Lu mu mujjee finalement xaru. Bi mu xaru woon ndeysaan, ay famille wam ne waa ji na dindi li nga xamante ne si mooy vidéo yi ci sitam. Waa ji ne leen bu jaxali matee 1 million dajale leen ko ngeen jox ma ko. Loolu gis nañ ko fi, n'est-ce pas? Ay nit yoo xamante ne si c'est des personnes sans cœur, ñu amul benn xol wala benn li nga xamante ne si mooy yërmande. Am na tamit aussi beneen victime bu ma ci gisoon ndeysaan, muy confessé mu ni moom ci àdduna xalaatul takk jabar, ci àdduna xalaatul am doom, parce que lan, góor la, mais nee na moom bu amee fi mu ne nii jabar wala mu am doom, dinañ ni jabaram sa jëkkër moo fi ay vidéo mu fuité woon wala lii wala laa, wala nee na doomam mooy yées, parce que dinañ ne doomam yow de sa papa la fi ay vidéo mu génnoon, yow de sa papa moo fi wane woon ni ko ndeyam juree génne ko ci internet bi, nee na et tout. Te nee na loolu xalaatu ko ci àddunaam en fait, di subir loo injustice boobu noonu doom wala jabar. D'une part da nga koy mën a comprendre, parce que tamit ku muy yow di yow rek liñ naan mën a mën a joo gis bu doon yow it dara, mais lii ku ko dundul mënoo koo xam. Léegi nag bu fekkente ni loolu noonu am na ci mbokkente ci tey jii, njabootam loru, njabootam nekk di subir en silence, di ko souffrir, mu leen di metti fu ñu toll ndeysaan ñuy xeex, parce que kuñ ne sa papa fi lii wala sa jëkkër la fi lii, di nga simeeku nga xeex, n'est-ce pas? Léegi nag bu fekkente ni loolu am na, c'est compréhensible moom mu bañ toor boobu noonu mu leen koy teg. Mais tamit d'une autre part li mu war a def, man jàpp naa ne que mooy focus, mu xam ne que Yàlla jeexul te àdduna aussi tamit yamul fii. Même bu fekkente ni daf lay jaral nga génn fii dem beneen réew, mu jaral la nga recommencer sa vie à zéro, mais nag le fait que nga ni dootoo am jabar ci sa àddina wala dootoo am doom ci sa àdduna, loolu tamit du loo xamante ni si daal lu raisonnable la wala lu déggable. Li ci gën nag mooy amaana dem changer nationalité, dund leneen, je sais pas moi, changer nationalité xam naa du yomb, mais nga dem immigré, je sais pas, dund leneen, wa ilaa nga toog fii nga confronter réalité bi te xam ne que fii ku ne am nga fi sa bés. Amaana nag nit ñi duñu fàtte parce que internet bi lépp a ngi fi, mais nag focus daal, avancé rek, jéem a xam ni que àdduna moom boo gerstoo rek dafay daal dee xaw a métti. Xale bu jigéen bi nag mbokkente na di nee naa leen moom mbinduwaan la doon liggéey fële ca Pikine. Jékki-jékki daal gars yi envoyé ko ay message, ndeke moom moo doon génn ki nga xamante ne si ni nag mooy MD. MD moo nekk Italie. Génn boobu mu doon génn ak moom nag soriwuñ ci, xuusuñu ci, mais jàpp nañ ni que relation kii la daal, relation amoureuse moo taxoon mu jël ay vidéo am di ko envoyé kooku. Léegi nag man dama jàpp ni que booy envoyé vidéo sax, waxuma nag pour encourager ñu koy envoyé, mais amaana xanaa boo demee bay envoyé vidéo sax di nga jël sa kanam nga taf ko. Boobaa kan mu mën a ni kii vidéo la, comme yéen mënu leen a bañ a envoyé vidéo en fait, parce que bañ koo envoyé moo ci gën, parce que am na ay taf yoo xamante ne si da nga koy taf sa kanam sax.
Xale yi dañ koy xoos. Man gis naa ci ay par exemple mariage am, nit ki photo ak jëkkëram, jël kanamu jëkkër ji taf ci sticker pour nit ñi bañ koo xam, nit ñi xoos sticker ba mu set daal di koy génne. Kon amaana vidéo yi tamit boo taxawee ne du nga jël sa kanam nga taf ko, mën nañu ko génne, mais juste par mesure de sécurité. Man jàpp naa ne que daal bañ a envoyé bi, sincèrement c'est mieux. Bu ngeen mënta dund relation à distance, waxtaan ka foore, mais bàyyante leen, moom mu dem seeti leneen, nga dem seeti leneen, moo gën ngay risquer li nga xamante ne si mooy sa life, parce que lii conséquences yi daf lay topp sa girug dund. Par exemple réseaux sociaux yi dañuy tëbal yenn vidéo yi, duñ nangu nag yenn vidéo yi di ca dugg, mais attention, site yi boo ci duggee, heure boo duggee ndeysaan day fekk que sa photo mu ngi ci ñu taf ko, wala sa vidéo mu ngi ci ñu taf ko, du deñ. Da ngay porter plainte ba sonn ndeysaan, du mujj fenn, du deñ. Récemment rek am na ci benn influenceuse bu siiw boo xamante ne si ndeysaan mariage am annulé nañ ko ci loolu, parce que ay vidéo moo fuité woon. Vidéo bi mu fuité nag am ci genre ñi nga xamante ne si ñooy site yi jël ko dugal ko ci seen site. Bi ñu ko jëlee nag dugal ko ci seen site, ndeysaan affaire bi nee nañ boo fa duggee ba léegi sax da nga ko fay fekk, je sais pas, xaw ma nag, gisuma ko, dama dégg gars yi di wax loolu. Nee nañ boo fa duggee en fait da ngay gis ay vidéo, mais xam nga rek lu ñaaw jarta dem di xooli, lu ñaaw jaruta partager, n'est-ce pas? Ci noonu xale bi jékki-jékki ndeysaan annoncé fi que dafay marié. Bi mu nee dafay marié, ñëpp naan waaye yow xanaa sa kii bi, sa famille jëkkër yëguñu li xew xanaa li, parce que ndeysaan dañ la koy jël defal la ko blocus ci sa vie. Da ngay juum de, des fois erreur bu ndaw lay doon, parce que l'erreur est humaine, mën na dal ko ne mu juum ndeysaan, te da ngay xam ne juum na parce que regretté na ko. Ah, mariage bi fu mu mujjee, dañ ko mujjee annulé. Lu tax ñu annulé ko? Parce que nee nañ famille jëkkër ji gisuñu woon vidéo yi. Léegi nit ñi ñoo lay topp naan la waaye yow diw xanaa gisul ki mu bëgg a takk, waaye yow xanaa diw xamoo ki mu bëgg a takk, waaye yow xanaa yëgoo diw mi moom mu bëgg a takk moom la mu defoon, wala vidéo mi fuité woon xanaa yëgoo ko. Nee nit ñi ñooy woote en fait di wax loolu famille jëkkër ji. Famille jëkkër ji par curiosité ñu dem xooli. Bi ñu gisee vidéo lañ ni lii dafa ñaaw, kii boo ko takkee tamit lii dafay law ci sa famille, daf lay topp, dañ naan diw moo fi defoon lii, diw moo fi waxoon lii, parce que jamono ji sutura moo amatul ci àdduna bi. Ah, da ngay nekk ak nit ci nekk sa jëkkër, ngeen nekk seen intimité, gars yi di filmer. Dañuy filmer léegi, di filmer, di filmer ba filmer loo xamante ne si jaratu ko. Loolu moo lay wan ni que sutura amatul, te à tout moment mën ngaa jub sax filmer loo xamante ne si ni yow mi doo ko sax yëg finalement, parce que dañuy nekk ci néeg. Keroog rek gis naa ci réseaux sociaux yi benn xale bu jigéen nekk ci néeg, mu ngi sol nuisette am. Nuisette bi mu ko solee pare ay talon la si teg. Bi mu ci tegee talon daal di lal dara bu guddeem, teg ay affaire am, joxe téléphone am, ñu koy filmer. En fait kooku moom moo ko tey, parce que ñu ngi koy filmer muy fecc di yëngatu ba mu pare, moom moo ko dugal ci réseaux sociaux boobu ñu naan TikTok. Ma gis ko en fait affaire bi jaaxal ma, ma ni waa kii moom léegi moom ani sutura wala ani li nga xamante ne si moom lay woo intimité, ni nga sol nuisette teg ci manteau, lal sa ay affaire, commencé di filmer. Te léegi loolu dafa fréquent, foo tourné yaa ngi gis xale yi jéeg ji di filmer seen coiffeuse yi di dugal, di filmer seen lal yi di dugal, di filmer seen néeg yi, wala bu ñu nekkee ak seen jëkkër yi, seen salle de bain yi di dugal. Te yooyu noonu yëpp man jàpp naa ni que filmer bi mënoon na ñàkk foofu noonu déjà, parce que lii wundu ka ni sutura amatul foofu noonu. Léegi nag yow mën nga dem ba filmer leneen tey jii nii, non seulement doo ko yëg, doo ko bàyyi xel, parce que am na ci ñoo xamante ne si ni seeni vidéo yi ñu filmer wala seen vidéo yi ñu dugal jubluwuñu woon ci loolu, leneen moo leen ci mujjee fekk. Am na ci ñoo xam ne aussi tamit dañoo filmer ndeysaan seenu bopp ba pare, bi ñu filmer seen bopp ba pare malheureusement affaire rëcc dugg ci ay groupe de famille wala mu dugg ci leneen ak leneen loo xamante ne si ñoom du foofu noonu lañ ko bëggoon a dugal. Des fois réseaux sociaux yi am bëgg, maanaam nga bëgg envoyé diw, fekk mu am bëgg tuuti connexion bi xaw a lii wala laa, fekk na yow bës nga kële te yëgoo ko. Loolu noonu yëpp mën na ci am. Ay risque la, risque la. Le fekk ngay vidéo fa ngay vidéo wooyu mën na fa dem, parce que léegi fan la ñuy photo woo? Snap la ñuy photo woo, léegi day dugal kii ni story. Da ngay dem TikTok, mën nga photo woo foofu noonu, mën na dugal li nga xamante ne si mooy story. Feneen fooy photo woo, xanaa appareil photo normal, n'est-ce pas? Te yooyu noonu yëpp wóorul, parce que tey jii nii bu lay rëcc di dugg feneen mën nga koo daal di bañ a tey. En tout cas daal xale bu jigéen bi lii ko dal ni métti na. Heureusement nag gars yi jotuñoo publier li nga xamante ne si mooy vidéo yi. Dañ ko gëmloo woon ni que nag publier vidéo yi mu ngi en cours de publication, maanaam ñu ngi koy publier. Am na ci yoo xamante ne si jot nañ ko publier, gisu ko nag. Heureusement nag bi mu amee xelu dem ca commissariat ba daal di porter plainte anonymement, parce que genre yi nii bu leen menacé, bul nekk naan leen déedéet damay porter plainte, damay dugg fi, déedéet. Coopérer le temps que ngay masla ak ñoom pour ñu bañ a publier, parce que buñ ko xasee publier sa àdduna yàqu na. Bu ko defee yow nga yoot ndànk dem nga porter plainte. Bis boo porter plainte, non seulement dinañu leen jàpp, te bis bu ñu leen jàppee vidéo yi duñ ko daal di publier, du mujj fenn. En fait police léegi jamono ji macha allah, enquêteurs yi avancé nañ ci bu baax a baax, am nañ ay technologie, dañ lay localiser, fekk la ba fa nga nekk, identifier la, xam ne yaa utiliser puce bi, xam ne yaa bëggoon a nax kii, xam ne que yaa chantage nit kii. Bu ko defee bu ñu la tegee loxo ba pare, mbokk internet yi, Mën fexe ba vidéo yi ñu supprimer ko te nit ñi duñu ko daal di publier di yàq li nga xamante ne si mooy sa àdduna. Kon nag bu lii amee, na ñëpp garder seen calme, garder seen sang-froid, bañ a def li nga xamante ne si mooy parax parax, di agir noo xamante ne si nii mooy loolu. Bu ko defee di nga mën a am solution, am pexe, te yëf yi du daal di ébruité wu, maanaam muy tas. Bu ko defee nit ñi di ko yëg wala nit ñi di ko daal di gis. Mu ngi noonu mbokkente noti. Tey nag kawteef bii laa leen andi loon. Bu dee am ngeen ci lu ngeen xalaat rek, bind leen ma ko ci commentaire, parce que tamit yàggul dara andi woon naa fi benn kawteef bu ni mel, mooy xale bu jigéen boobu aussi nga xamante ne si dañ ko naxoon. Moom nag liñ ko naxee woon mooy que ni ko dañu lay dugal ci li nga xamante ne si mooy kii bi nga siiw, actrice, affaire yooyu noonu, di jouer ci film yu mag yeeg yooyu. Te loolu nag il faut promotion canapé am ci, te promotion canapé bu ci amee, il faut ñu filmer ko, mën koo garder, di ko xoola ko xoolaat. Ndeysaan, elle est naïvement tombée dans le piège, mu dugg ci piège bi, gars yi nax ko, xam nga, utiliser ko moom it, ba finalement bi mag ji di porter plainte, fekk na que c'était un peu trop tard. Mais nag liñ naan affaire yi moom du wees, l'essentiel que justice soit fait rek moo ci ëpp solo bu baax a baax. Kon nag ñi nga xamante ne si ñooy dund lu ni mel, bu leen nangu ñu leen di chantage wala ñuy def li nga xamante ne si mooy dox ci seen mind. Bu leen mës a nangu lool ci àdduna. Jéem leen a coopérer rek, buñ leen waxee ngeen def. Bu ko defee ngeen jug dem police ba leen gën a jege, ñoom dinañ ci def ay mbir. Mais nag bu fekkente ni par exemple am na ci ñoo xam ne xaalis moo leen, dañuy ñëw naa la jox ma xaalis bi ma supprimer lii, jox ma xaalis bi ma supprimer lii. Man am na ci koo xamante ne si ku ma xam la, kooku doomam la daloon. Doomam, papa ji yóbbu ko extérieur, mu nekk fa, mu jékki-jékki nekk ci ñi nga xamante ne si ñoo dëkk ci sous région bi, di waxtaan ak ñooñu ba kooku noonu ndeke sax.